Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Namoon naa leen lool. Studio bi nag gëj naa fee toog. Li ko waral mooy xat-xat yi ak yitte yi moo waral ñu gëjoon fee toog. Gis naa nag célibataire bu mag bu nekk bitim réew, nga xam ne bi ñëpp demee di takki jabar, dafay bàyyi jigéen ñi, moom lëkkaloog madaar rek na du ko bàyyi. Përngalub saabu bu mu fekk ci wanag, defe ne kooku përngalub saabu bi mooy jabaram. Kooku lañ dégg tey mu ne day indi ay sos teg ko ci kaw président Ousmane Sonko. Moo laa fi nga dal baaxul, fi nga jàpp baaxul. Sénégalais yëpp xam nañ ne fenkat nga. Sénégalais yëpp xam nañ ne doo wax katu dëgg bala nit ñi décortiquer moo yàgg. Booba ñëwagun ci état bi. Maanaam nit ku daan am 2000 personnes ci live mënatoo am 300 personnes. Loolu rekk la jàpp. Beneen bi ci topp, nga jàpp ay gor, fenal leen, sosal leen, ñu porté la plainte, mënatoo dugg Sénégal. Lii moo la naqari, mënatoo gis sa yaay booy. Ñun ni ñu gisee suñu yaay booy, yow moo laa mënatoo gis sa yaay booy, te li ko waral mooy ay fen. Ay fen moom moo tax mënatoo gis sa yaay. Nga fenal Viviane Ndour, fenal Seyna Ndour, ñu pelante la. Nga jéem tante pour ñëw Sénégal, mënu sotti. Nga bëgg la président Ousmane Sonko couvrir la, mu ne la déedéet, duma la couvrir. Nga bëgg la président Bassirou Diomaye Faye couvrir la, mu ne la déedéet, duma la couvrir. Bi may toog rek, Aïssatou Diop Fall porté na plainte sama rakk, ma bàyyi yoon def liggéeyam. Duma la couvrir. Naqar woowu moo la jàpp ba ñëw nga ba tax nga dem jëli ay sos naan la président Ousmane Sonko dafa amum ñetteel. Mais boo amee ñetteel moo tey ñun lu ci suñu yoon. Le président Ousmane Sonko dañ koo takk ne am na benneel wala am na ñaareel wala am na ñetteel wala am na ñeenteel wala am na takkoo, loolu lu ci suñu yoon moo laa. Le président Ousmane Sonko bu amee ñetteel moo tey. Yow mi nga xam ne mënoo ab gel bu taxaw sax mënoo koo am, ndax bi góor ñëpp dee wuti ay jabar, yow dangaa dem rek taxoo keesi madaar. Keesi madaar bu jeex nga dem jëndi beneen keesu madaar, ndax mballu mooy sa liggéey. Mballu mooy sa liggéey, sa caleçon yépp yàq nga ko moo laa. Mballu rek ngay liggéeyee. Yaa ko wax ci télé bi, yaa ko wax de, kenn wax loo ko. Yaa dem ci Pape Cheikh Diallo ne boo nammee jigéen dangay mballu. Përngalub saabu boo romb mu dee, përngalub saabu boo romb mu dee. Salle de bain jàmbur boo dem fekk fa përngalub saabu, mballu ca ba fees dell, dem dem sa yoon. Bi ñépp dee takki jabar, yow keesug madaar moom nga dem lëkkaloo jël. Keesug madaar moom nga def jabar, yow moom nga def jabar. Keesug madaar gu jeex nga dem dajji geneen kees. Amoo jom, amoo fulla, amoo rasu. Mais nit ñi ci boppam ñoo la comprendre te xam la, xam ne fenkat nga. Te yàgg na noo xam ne yow ab fenkat nga. Te ci biir ci la ñuy gën a gëm ne ab fenkat nga. Man ñi ma yërëm mooy ñi nga xamante si nii moo laa day wax ñuy gëm ay waxam. Man ñooñ laa yërëm. Parce que lii wane ne maanaam yow amoo xel, amoo bopp, mooy bu fekkente ne Sénégal gii dañ koo ceeg ci diw takk na jabar ak diw takkul jabar, loolu suñu son lu suñu yor. Réew mi li koy doxal da di takk jabar ak wala ñàkk takk jabar. Xam nga lan moo gën a bon? Xam nga lan moo gën a bon? Mythomane. Te moo laa yow mythomane nga, mythomane nga. Xam nga la ma la waxoon ca Ndeye Khady Ndiaye nga di ko tante, ci yooyu rek nga nekk ba léegi. Mais je ne passera pas. Fii ku la fi may dara moo fi nekkul moo laa. Te li nga daan def di santaari nit ñi, di wax lu ñaaw nit ñi, ñu di la ci bàyyi, am ay nit yoo xam ne dañ lay dugalal xaalis, loolu moo dakk, loolu moo jeex. Te li la metti mooy ñi nga xamante si nii ñi ngi gis seeni yaay booy, te yow mënoo gis sa yaay booy. Te li waral mënoo gis sa yaay booy, ay fen ak ay tappale yoo xam ne da nga koo nekke woon. Nga def sa bopp nag nit koo xamante si nii da ngaa jàppe sa bopp ko am importance, te yow moo laa zéro importance, amoo benn dignité. Nga yaakaaroon ne le président Ousmane Sonko dina la jox benn fulla bi, di la wuyu téléphone, di la woo, di la nemmeeku, te loolu du am. Amul nit koo xamante si nii man ko woo teg fii pression ba mu nekk di la lijjanti. Du Abbas Fall, du Fadilou Keita, du Waly Diouf Bodian, du le président Bassirou Diomaye Faye, du le président Ousmane Sonko, parce que moo la ci dut bàyyi. Benn boo ne benn ñu ne la fukk, boo nee fukk ñu ne la 20, boo nee 20 ñu ne la 100. Parce que looy jaay ñoo la gën a pare, parce que li ngay wax lépp boo ko dajalee ñun xam nañ ne ay duul la, ay duul képp nga dajale di wax. Mensonge, Mensonge ngay def, amoo benn information. Moo tax sa crédibilité moom lañ dindi. Sa degré ji nga xamante si nii moom nga waroon a yor ba nit ñi ragal la, moom lañ wekki sànni ca àll ba, parce que sénégalais yi ñoo teel a comprendre ne fenkat nga. Moo tax lépp loo wax nit du ko jàpp, nit du ko gëm, nit du la ci toppatoo. Laissez-nous paix te nga dem lëkkaloo jeeg sa jabar jooji madaar. Keesi madaar bu jeex nga jënd beneen ngir mallu. Góor gu mat góor dëgg du mballu di toog ci télé di ko wax. Moo tax matoo góor moo laa fenkat nga, te sénégalais yi danañ gën a xam ne yow fenkat nga. Mensonge ngay def. Xam nga Sénégal nag daa neex, di tukki di dem ak a ñëw dafa neex. Nit su demee ba mënatu koo am mooy dee na. Yow fi mu toll nii sa dee gi dundal, sa dund gi dee la ko gënal. Sa dund gi dee la ko gënal ndax mënatoo jaar Sénégal. Sa yaay ngi fii nga bëgg koo gis, mënatoo gis. Te li tax mënatoo koo gis mooy ay fen yoo fenal ay nit. Pelentub Seyna Ndour be ak Viviane Ndour be moo la kale ci aéroport yi, mënatoo ñëw. Le président Ousmane Sonko du la protéger, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du la protéger. Di nga yàgg ci madaar gi de, madaar gi ak mballu gi di nga ci yàgg.